Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari.
أراني إذا
Ñu ñëw léegi ci suñu xutbatul jumaa, incha Allah. Suñu xutbatul jumaa bi tey mu ngi aju ci nasiha boo xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo ko joxe woon. Cheikh Tidiane di ci wax ne mu ne: man araada islaaha amalihi wa istiqaamatuhu ma Allahi azza wa jalla fa alayhi bi taqwallahi azza wa jalla wa islaahi afaalihi bi an la yatakallama illa fi daruratihi wala yatakallama illa fi ma yaanihi. Waaw, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne képp koo xamante ne bëgg nga xéwénal sa jëf, bëgg nga jël say jëf def ko muy jëf yu baax, lépp loo liggéey rek ñu ne baax na, istiqaamatuhu mu nekk jëf yoo xamante ne itam yu jub la, jëf yoo xamante ne itam yu ànd ak Yàlla la subhaanahu wa taala ma Allah azza wa jalla. Mu ne fa alayhi bi taqwallahi azza wa jalla. Mu ne kooku na ragal Yàlla, na ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag li Baay wax rek ci benn lettre, mu ne bu ñu waxee ragal Yàlla duut comme ni ngay ragalee gaynde mooy ragal Yàlla. Baay wax na ne ragal Yàlla mooy imtisaalul awamiri wa shinaabu nawahi fi zahiri wal batini min haysu yarda la min haysu tarda. Mu ne mooy topp ndigalu Yàlla yi, bàyyi tere yi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. C'est très important, lu nëbbu ak ci lu feeñ ak lu feeñ, parce que am na ñoo xam ne topp ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ rek lañ koy def, waaye buñ nëbbatoo ñu def la naka su dul noonu, te loolu jaru ko. Dégg nga, nañ ci bàyyi xel. Bu fekkente ne nëbbatu nga, nga def loo xamante ne itam lii lu kuy ragal Yàlla moo ko war a def. Comme itam boo xamante ne boo feeñee, dégg nga, loolu mooy lii la war. Dégg nga, moo tax Cheikh Tidiane itam noonu la firee woon, dégg nga, ragal Yàlla comme ni mu firee woon tasawuf rek. Dégg nga, mu ne Cheikh Tidiane mu ne wa islaahi afaalihi bi an laa yatakallama illa fi daruratihi. Mu ne na ngay xéwénal say jëf, na ngay rafetal say jëf. Te loolu mooy lan? Mooy bul wax lu dul yow ci say lor. Yaa ngi dégg, yow say lor yi nga xamante ne ay loraangal lu nekk ci yow, yaa ngi dégg, nga fexe di ci wax, nga fexe di ci xool, di ko xool, nga fexe di ko jubbanti, walis ngay dem di wax ci loru keneen. Dégg nga, mu ne wala yatakallama illa fi ma yaanihi, bul di wax lu sa yoon nekkut. Loolu la Cheikh Tidiane wax, mu ne bul di wax lu sa yoon nekkut. Waaye jamono ji nag bëri na ñoo xamante ne waxtu nekk la ñuy wax seen yoon nekku ci. Te yonentu waxoon nañu ne min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, bokk na ci li rafetal islaamu doomu aadama mu bàyyi lu yoonam nekkut. Dégg nga, léegi nag lu sa yoon nekkut rek daanaka ci ngay jël sa dund bi yëpp nga teg ko ci, te lu jaram moo ci nduku la. Dégg nga, moo tax mu ne wala yatakallamu illa fi ma yaanihi. Qala Allahu taala, Yàlla wax na ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum. Dégg nga, mu ne yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla wax na ne yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, dégg nga, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa qulu, te ngeen di wax, qawlan sadidan, wax ju baax, wax ju rafet. Dee leen wax wax ju rafet, dee leen wax wax ju baax. Dégg nga, yuslih lakum a'malukum, loolu dafay rafetal seeni jëf rek. Waaw, loolu dafay rafetal seeni jëf rek. Wax ku nekk mën na ko, dégg nga, waaye yonent bi waxoon nañu ne wax ju rafet sarax la, nañ ci bàyyi xel. Kon nañuy wax wax ju rafet, ñu bàyyi moytandiku yenn wax yoo xamante ne indilut ñu benn njëriñ. Mu ne loolu nag yuslih lakum a'malukum, dafay rafetal seeni jëf. Dégg nga, boo xoolee aaya bii bokk na ci aaya yi nga xam ne dañ koy takkee sëy. Dégg nga, fii ci suñu xadara, maanaam xadara ibrahimiya, maanaam ci fayda bi ci Baay radiyallahu anhu, aaya bii bokk na ci yoo xam ne da ko doon takkee sëy, mooy ragal leen Yàlla te ngeen di wax wax yu rafet, parce que loolu dafay xéwénal seeni jëf, dafay rafetal seeni jëf. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne waalam anna zuhda fi dunya yuallimu al ilma min gayri taalimin. Mu ne na ngeen xam ne dëddu ci àddina, maanaam dëddu àddina, Dina la xamal xamal boo xamante ne, yaa ngi dégg, même boo jàngut sax, dégg nga, di nga am xam-xam boobu noonu. Waaw, di nga ci amee xam-xam boo xamante ne même boo jàngut sax di nga am xam-xam. Kon dëddu àddina lu am solo la, dégg nga. Te beneen bi, dëddu àddina dina may nit nguur. Dëddu àddina dina may nguur nit nguur. Te bàyyi moo ñu ko jàngaloon ba mu ñu waxee ne araakum mulukul ardi waaye la shakka fazhadu adduniya ka ahlaami nawmi fabsiru. Dégg nga, bàyyi waxoon nañu ne araakum mulukul ardi, gis naa leen ngeen nekk buuru kaw suuf si. Mu ne waaye amul sikk nag war ngeen dëddu àddina. Waaw, la shakka fazhadu, amul sikk nag na ngeen dëddu àddina. Kon zuhdu mooy dëddu àddina, dëgg-dëgg mbóot la mu rëy ci yoonu suufi. Am na suufi bu wax ne man nadara ila dunya nadara iradatan aw xubban yaxruju min qalbihi nuurul yaqin wa zuhdi. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi xool àddina bëtu mbëggeel wala nammeel, ku nam ma àddina nga wala ku bëgg àddina nga rek, mu ne yow dinañ génnee ci sa xol bi leeru yaqin, dégg nga, te yaqin mooy certitude, dégg nga, ak leeru dëddu àddina. Xolu suuf yi nag waxtu wu ci dëddu àddina génnee ak yaqin, dara nekkatut fa, làmmiñ kese la. Suuf yi boo xam ne ci làmmiñu keseem lay dox ak ci bakkanam lay dox, waaye suuf yi nekkatut fa, parce que suuf yi, da nga, yaqin lay doxee ak lan, ak zuhdu mooy dëddu àddina. Loolu mooy ku aw ci yoonu suuf yi. Mu ne nag na nga xam ne ak zuhdu ci àddina, dégg nga, daf lay xamal xam-xam boo xamante ne même sax boo jàngut da ngay am xam-xam. Moo tax anna zuhda fi dunya yuallimu al ilma min gayri taalimin. Mu ne wala hadiya bi gayri hidayatin. Mu ne dëddu àddina itam daf lay indil njub, njub goo xamante ne donte sax jubbanti wuñ la, donte nekkuñ di la jubbanti, waaye da ngay gis ne yow da ngay am njub. Kon dëgg-dëgg dëddu àddina am na solo, dégg nga. Mu ne ak lan, wal izza min gayri ashiratin, dégg nga. Mu ne Yàlla dina la jox teddaange boo xamante ne jëlewu ko ci askan. Yaa nga dégg, jëlewoo ko ci askan, parce que bëri na ñoo xam ne seen teddaange ci askan lañ ko jëlee. Man si laa sant, wala man Ñas laa sant, wala man Aydara, wala man Mbàkke, wala man Faal, wala nangam nangam, tax na ñu ne kii ku maanaam ku dëddu la, dégg nga, wala ku tedd la, dégg nga. Mu ne déedéet, nit dina amee teddaange, dégg nga, ci dëddu àddina sans, dégg nga, ci sa askan. Kon nañ ci bàyyi xel, dëddu àddina ndeke dina maye teddaange, dégg nga. Mu ne wal ghina min ghayri maalin, dëddu àddina itam dina la may koom, yaa ngi dégg, te fekk amoo alal. Waaw, dëddu àddina dina la may koom te fekk amoo alal. Moo tax nañu dëddu àddina. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man araada an yu'tiya Allaha ilman min ghayri taallumin, dégg nga, wa hidayatan min ghayri hidayatin fal yazhad fi dunya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne bëgg ngaa am xam-xam te jàngoo, dégg nga, mu ne te bëgg ngaa am njub te fekk jubbanti wuñ la itam, mu ne fal yazhad fi dunya, mu ne na nga dëddu àddina. Waaw, na nga dëddu àddina. Képp ku dëddu àddina di nga am xam-xam, dégg nga, te jàngoo, dégg nga, même soo jàngu di nga am xam-xam. Mu ne waaye di nga am njub itam même suñ la jubbantiwut, dégg nga. Kon dëddu àddina dëgg-dëgg lu am solo la. Dëddu àddina nag buñ ko waxee du firi ñenn ñi niñ ko jàppee mooy ngay sol ay sagar, bàyyi sa bopp ngay xeeñ xunn, kenn xamul loo nuru. Buñ waxee lekk nga lekk tuuti ñam, ñu naan ah ndeysaan ak dëddu àddina. Fekk li murit bi waxoon te muy wax ju ma neex, mu ne nit ñi dañoo xàmmewut ku dëddu àddina ak ku découragé. Yaa ngi dégg, ku dëddu àddina ak ku découragé. Am na koo xam ne dafa découragé waaye dëdduwut àddina. Lan mooy ku découragé ak ku dëddu àddina? Moo koo xam ne da nga topp benn affaire, topp ci wir de wir de wir de wir de wir de wir de ba sonn, dara sottiwut. Da nga jékki-jékki nag léegi nag da ngaa dëddu àddina. Mu ne dëddu woo àddina, mbir mi moo ñëwut. Dégg nga, balaa ngay xam ne mbir mi moo maanaam kii ku dëddu àddina la, mooy mbir mi ñëw ba noppi nga albadiku ne ko fa ñukk teg ko fa, nga bañ a bàyyi topp àddina. Dégg nga, xoolal Cheikh Mahi mu al xalifa al xaali di doomu baay, ku dëddu àddina la. Moom avant muy toog ci xilaafa gi nii la meloon. Waaw, soxlawut ay nit ñu koy wër, soxlawut di sol ay yenn yére yi, soxlawut di xam-xam rek, waxtu nekk loolu lay waxtaanee, njub moom lay waxtaanee. Yaa ngi dégg wax ji, te amul leen lu muy ragal, li mu bëgg a wax daf koy wax, lim sentir itam daf koy wax. Dégg nga, yére yoonam nekku ci, dégg nga, te pourtant boo xoolee Bu dee wàllu yére am na ko, bu dee wàllu mbooloo am na ko, bu dee xam-xam am na ko, bu dee alal am na ko. Waaye loolu yëpp moom daw jëm ci loolu, mu ngi daw rek jëm ci jubal nit ki mu àgg ci Yàlla, jël nit ki mu jege boromam, nit ki xol bi ragal Yàlla nekk ci loolu rek moom moo nekkoon, moom mooy mbiram radiyallahu anhu. Te kenn ku nekk war nga ci jàngatee. Am na koo xam ne mu ngi dëddu dëddulu àddina, fekk àddina moo ko ñëwalul rek, mais àddina bu ko ñëwalee nga xam ne kii dëdduwul àddina, parce que da ngay gis ni mu bëggee àddina, da ngay gis ni muy yëkkatee boppam, da ngay gis ni muy koweloo ci doomu aadama yi, da ngay gis ni muy wonee boppam ni man maa am lii, maa am kër, maa am oto, maa am soxna, maa am alal, maa am daraja, maa am xam-xam, maa am. Yaa ngi dégg, te loolu yëpp dégg nga dafay wane ne rek kii nekkul ku dëddu àddina. Moo tax nañuy xàmmee ku dëddu àddina ak ki découragé. Dégg nga, ki dëddu àddina mooy koo xamante ne àddina daf laa dikkal ba noppi, waaye yow nga woon ko ginnaaw. Yaa ngi dégg, àddina nag dina dikkalee doomu aadama ci jigéen, àddina dina dikkal doomu aadama ci alal, àddina dina dikkal doomu aadama ci daraja, àddina dina dikkal doomu aadama ci xam-xam, àddina dina dikkal doomu aadama ci mbëggeel, nit ñi bëgg la, topp la, sopp la, nga am bay rek yooyu te mooy daraja rek. Yaa ngi dégg, nga yaakaar ne yow yaa moom àddina bi. Dégg nga, yooyu yëpp na nga ko sànni fële. Ñi la jiitu rek ñoo fi nekkoon amoon ko, waaye ñu sànni ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na benn bis Yàlla ne ko ubbil naa la mboolem magasin wu àddina yi, jëlal lu la neex nga def. Mu ne Yàlla may ma benn yoon may xiif, yaa ngi dégg, ay jamono itam nga lexal ma may suur,
سبيل سمي
may ma may lekk ba suur, waaye ay jamono itam ma xiif. Lan la ci nammu? Ay jamono ma lekk ba suur, dégg nga, xam ne nit laa, war naa lekk ba suur ngir ma mën a dund, waaye ay jamono itam ma ñàkk, dégg nga, ba ma xam ne man kat jaamab Yàlla laa, Yàlla moo may jox, waaye Yàlla itam moo may xañ. Yaa ngi dégg, loolu kenn ku nekk war na ci jàngat. Moo tax li mu wax dëgg la, képp ku bëgg am xam-xam, ku bëgg am njub, dégg nga, mu ne fal yazhad fi dunya, na nga dëddu àddina. Dégg nga, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ida zahida al abdu fi dunya taallama. Dégg nga, mu ne nit ki su dëddoo ci, maanaam su dëddoo àddina, mu ne dina xam. Waaw, nit ki su dëddoo àddina dina xam. Dégg nga, qultu, mu ne loolu laa wax, nit ki su dëddoo àddina dina xam. Wal xaamisu min fawaidi zuhdi, bokk na ci juróomeel yi nga xamante ne njëriñ la ci dëddu àddina, mu ne mooy mahabbatullahi taala li zahid. Mu ne Yàlla bëgg gim bëgg ku dëddu àddina, Yàlla dafa bëgg ku dëddu àddina. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, Yàlla dafa bëgg ku dëddu àddina. Qaala sallallahu alayhi wa sallam lillazi sa'alahu an amalin yuhibbuhu llahu alayhi wa yuhibbuhu nnaasu. Dégg nga, mu ne lillazi ñeel na ki nga xam ne sa'alahu an amalin, maanaam laaj nañ ko ci jëf, yuhibbuhu llahu, Yàlla dina ko bëgg, alayhi ci moom, wa yuhibbuhu nnaasu, te nit ñi itam dinañ ko bëgg. Dégg nga, nit ñi dinañ ko bëgg. Dëddu àddina nag am na beneen waxtaan boo xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mos na ko waxtaan. Mu ngi wax ne ci ay fukki jikko yoo xam ne xaj am na ko, mu ne ci dëgg-dëgg dafa yey ci doomu aadama, waaye rawatina suufi bi. Mu ne bokk na ci dëddu àddina. Suufi dafa dëddu àddina, kii xaj dafa dëddu àddina. Mu ne xaj foo ko fekk, mu ne ci biti lay fanaan. Yaa ngi dégg, ci biti lay fanaan, ci buntu kër sëriñam, maanaam buntu kër àndandoom. Mu ne xaj foo ko fekk, buñ ko defalee teraanga, day wax ne teraanga bi maanaam ci maanaam dafay rëy ci moom. Dégg nga, du lekk teraanga bi ci biir kër sëriñam. Beneen bi itam xaj fu mu jot rek mu tëdd nelaw. Waaw, pour wane dëddu àddinaam, fu mu jot rek mu tëdd nelaw. Xaj du taamu fii laa tëdd ak fii laa tëdd, moom fu mu jot rek mu tëdd. Dégg nga, loolu Cheikh Tidiane mu ne jikko yooyu suuf yi moo ko war a jikko te bokk na ci dëddu àddina. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñeel na koo xam ne dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an amalin yuhibbuhullah. Waaw, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana ban jëf la Yàlla bëgg? Ban jëf la Yàlla bëgg? Dégg nga, te nit ñi itam bëgg nañ ko. Dégg nga, Mu ne fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ko, maanaam koo xam ne dafa laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jëf boo xamante ne Yàlla bëgg na ko ak nit ñi bëgg nañ ko. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Dégg nga, mu ne ko na nga dëddu àddina, Yàlla bëgg la. Waaw, na nga dëddu àddina, Yàlla bëgg la. Kon dafay jàngale nit ki soo dëddu àddina rek Yàlla bëgg la. Dégg nga, beneen bi mu ne wazhad fii ma inda naasi yuhibbuka naasu, del dëddu alalu doomu aadama yi, nit ñi lañ yor dëddu ko. Gis nga soo defee lu nit ñi yor nga bëgg ko ne da nga koy jël, lu nit yor rek nga bëgg ko ne da nga koy jël, bu yàggee nit ñi dañ lay jéppi. De leen dëddu alalu doomu aadama yi, de leen dëddu, de leen bàyyi li nit ñi am. Yaa ngi dégg? Mu ne su boobaa rek nit ñi bëgg la. Dégg nga, feneen fi mu ne del dëddu li nit ñi moom te yow nga bokk ak ñoom la nga am, mu ne nit ñi dañ lay bëgg. Te loolu dëgg la. Nit souvent bëri na koo xam ne surtout muqaddam yaa ngi wax ne sama taalibe yi daw daw nañ ma, yaa ngi dégg, te dara taxul taalibe yi daw lañ lu dul li nga topp di leen laaj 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 gu bëri. Waaw, laajte gu bëri dafay tax nit ñi daw la. Dégg nga, ànd ak nag kenn ku nekk, dégg nga, war nga tàggat sa bakkan bi ci loolu ndax Yàllaa ko jàngale. Waaye nag nit ñi itam wala njiit yi buñ topp di laajte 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 gu bëri, su boobaa day tax nit ñi daw la. Te yow li tax nit ñi daw la mooy laajte gi nga leen di laaj te yow xamoo ci loolu. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam njàngaleem képp ko topp, dégg nga, da nga gis résultat. Moo tax mu ne wazhad fi ma inda naasi yuhibbuka naasu, na ngay dëddu ci li ni nit ñi yor, nit ñi lañ am, na nga ko dëddu, na nga ko bàyyi, na nga ko won ginnaaw. Mu ne doomu aadama yi bëgg la. Mu ne wa man araada an yakuna allahu maahu fi kulli shay'in fa huwa fi umurillahi, qaala allahu taala. Dégg nga, mu ne képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla nekk ak yow ci bépp mbir, mbir moo nekk rek Yàlla nekk si ak yow, dégg nga, mu ne fa huwa fi umurin, dégg nga, mu ne kooku mu ngi ci mbir. Qaala allahu taala, Yàlla wax na ne wa alamu, na ngeen xam, anna Allaha ma al muttaqina, man Yàlla maa ngi ànd ak ñu ragal Yàlla ñi. Kon boo bëggee Yàlla nekk ak yow ci bépp mbir, na nga ragal Yàlla, na nga ragal Yàlla, na nga am taqwa. Yaa ngi dégg, na nga topp ndigal yi, bàyyi tere yi ci ni Yàlla gërëmee, waaye duut yow na nga gërëmee. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo ragal, waaye mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi rafetal itam. Kon nañuy rafetal. Wa qaala taala wallahu maa sabirin, Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi. Kon nañuy muñ itam. Lor yi lu metti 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 nañuy muñ, xasta yi lu metti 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 nañuy muñ. Dégg nga, joxar bi wante bi lu metti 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 nañuy muñ. Nañ xam ne loolu moo tax Yàlla binduñu, laqad xalaqnal insana fi kabadin. Dégg nga, doomu aadama dañ ko bind ci coono. Coono yi nag loraange àddina yi daf ci bokk, jafe-jafe àddina yi dañ ci bokk. Dégg nga, te nit ñi ñooy lorante ci seeni biir, waaye nañuy bëri lu ñuy muñ loraange yi jóge ko ci Yàlla ak yi jóge ko ci jaamam yi itam di wàcc ci ñun. Dégg nga, parce que loolu moo tax Yàlla binduñu. Képp ku dul lor ci loolu, Yàlla du la fal. Palte dafa bokk ci ku yore jikko ju rafet, te asabru muñ dafa bokk ci jikko yu rafet, dëddu àddina dafa bokk ci jikko yu rafet, waaye ragal Yàlla itam dëgg-dëgg mooy jikko ju rafet. Kon ñu ngi leen di dénk loolu, di ko dénk suñu bopp. Ñu ngi jéggalu ci guddal, dégg nga, xutbatul jumaa bi. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp ak njub ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Keroog ba ñu pare dem xaybu ba di sukuraat, yal nang fa teew jox ñu yónneen Sidi Barhama. Yërmande Yàlla gi ku la am ñas am na sewetas, yal na Yàlla def ñu nongo Sidi Barhama. Wax leen Sidi Barhama mooy borom jamono. Baay Ñas ñun suñu góor ge mooy borom jamono. Baay Ñas ñun suñu góor ge mooy borom jamono. Baay Ñas Baay Barhama.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barhama.